Ci Zik FM di journalu faits divers yi.
Suba su ne su 8h30 jotee, altine ba àjjuma, Tës di xew-xewu jamono ci biir quartier yi.
Tës di ay faits divers yu ngeen di nettalil seen bopp, yéen ñi suñuy auditeur.
Tës ak Ahmed Aïdara.
Man way naa laay, yow de dem nga bay ma. Man way naa laay, yow de wetal nga ma. Man way naa laay, yow de dem nga bay ma. Man way naa laay, yow de wetal nga ma. Yow la min, yow la xam, yow la mën a digaaleel, yow la min, yow la xam.
Asalaamu aleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Alam lebu.
Pire.
Séddoo ngeen maire yi de.
Wala nañ ko séddoowee. Da nga naan séddale nañu.
Ay non non non, yéen kay. Alaaji Simeer. Waaye yéen, man démb parcelle li ma fa gis ci ay chars de combat, lan la?
Lu xew?
Parcelle.
Lan la?
Suñu bos.
Yow man la du ko parcelle nag.
Ah, parcelle kat ci lañ bokk. Cambérène na parcelle leen wutale, alaaji.
Mairie ba.
Xanaa seen maire fa lay liggéey.
Ah, dëkk liggéeyu fa de. Bàyyil yooyu, liggéeyu fa de.
Damay laaj.
Waaye Cambérène nag moom, wax dëgg yàlla, waa Cambérène moom kenn mënu leen génn ci parcelle.
Xanaa seen maire day liggéey ca mairie bu parcelle. Damaa laaj de.
Liggéeyu fa, non non non. Liggéeyu fa. Mais ñun dañ faa bokk rek.
Ok, d'accord, c'est bon.
Déedéet, wax dëgg yàlla jaru ko de.
Maire, maire. Dëgg dëgg.
Jaru ko de.
Maire daal.
Mani. Mani. Bu génnee ñu génn. Bu génnee ñu génn. Gis nga yooyu noonu. Dañ moom la ñuy jeexal Sénégal fii du pays dictature. Ay damay génn, da ngay génn ay char ak ay policiers, na askan wi génn. Manifester. Voter folli la. Gis nga gestion wu maa tey yii. Amoo métier ba noppi falu riche, nekk millionnaire, daa war a dakk Sénégal. Wallaay seetaan boo am na benn documentaire bu ma seetaan Suède, da ngay sax yéemu. Benn ministre de la République bu ñu mus a sanctionné parce que dafa jaawale ci budget carte am, carte boo xam ne ministère am la concerné, ay fonctionnement am, jënd ci paquet cigarette ak benn verre. Bu mu naan, alaaji. Moo tax loo gis réew ma, alaaji, léegi amatuñu sax ay policier daanaka. Parce que jikko yi nit ñi la ñu jëkk a yar. Soxla ñu sax policier. Nit yi lañ jëkk a yar. Soo ko jublu ci leneen.
Suède. Suède nga wax.
Waaw.
Waaw, liggéey rek a wóor. Gisoo démb ci football bi sax feeñ moo match nii rek Espagne.
Wala ko.
Suède.
Suède.
Loolu yëpp liggéey rek moo koy indi. Du dara.
Dëgg la de.
Liggéey rek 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 moo koy indi de. Mu triche.
Sama dëkku yaay ji Adja.
Yow maire boo xamante ni nii yow alaaji. Alaaji, fii am na fi maire yoo xam ni biñ faloo ba léegi. Maanaam nga gis leen ñu sol nii blouson nii quoi, di dox nii rek dox. Comme ça di dox nii ci biir koñ bi nii wala génn seen kër dox wutali maire ba.
Non, duñ ko def.
Mënul ne. Mënul ne de. Autorité sax nag moom laaj na moom yenn protection, mais yàlla minimum quand même. Génn sa kër alaaji, dugg ci kër dëkkandoo bi.
Xëy na mbéj la ñuy xalaat.
Dem toog ci grand place comme ni ko Amadou Diarra di defee. Dem toog fële tali bu mag.
Mbéj daa xew de.
Grand place boo xam ne moom.
Tey la talaata.
Ah, tey la talaata de.
Waaw, xëy na talaata bi la ñuy xalaat. Tey la talaata de.
Maire bu ci moytuwul de.
Protégeons nos lex.
Tey la talaata de, tey la talaata de.
Maire bu ci moytuwul de. Danañ la talaata ci mbedd mi.
Sécurité pour nos lex.
Tey la talaata de.
Sécurité pour nos lex. Macron sax dafa am sens. Lax lex wa.
Tey moom ku ciy déyanteeg askan wi.
Lex wa daa
Jëlal sa ñaari loxo teg sa lex.
Lex waa tàcc.
Épargne.
Maire kenn du ko transporter.
Déedéet.
Déedéet.
Xaali Gabon ak Xaadim Amadou Ñang ma dokki. Ñu ngi leen di félicité de.
Ndeysaan.
Abdoulaye Racine Kane sama papa ji. Saliou Dieng, félicitation. Sama yaay Khady Dieye, sama yaay Waré Sarr. Ministre Alioune Diop, Tafsir Thioye. Waaw kay. Ndeysaan, démb damaa demoon.
Démb damaa demoon ca tudd ba, alaaji.
Waaw.
Démb damaa demoon ca tudd, waaw, tudd Saliou Dieng bi, ndeysaan. Sëñ Jili Fata, ñu ngi koy siyaar di ko nuyu wér.
Ndeysaan.
Alaaji, ndeysaan. Cay. Ndeysaan. Yal na Yàlla dolli sutura.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Da doon gore ngi gore ba léegi, barki yonent bi.
Waaw.
Billaahi wallaahi taala. Da doon gore ngi gore ba léegi. Voilà. Grand Ron Diaw, Ibou Ngom. Voilà, tournoi bi moom.
Ron mu kenn.
Waaw, Ron mu kenn. Bàyyi leen rek, xoolal, dinañ yàgg di toog premier tour buñ takkiwul keneen.
Alaay, alma commande clim be, wóor na Yàlla noo kenn.
Léegi.
Alaaji, kenn maa diggante moom xuloo moom ba ni saa.
Waa notaire. Waa notaire de moom, waa notaire moom, góor goo ci gis ñu bëree bëree bëri am nañ ñaar. Moo tax dem nañ final.
Très bien.
Waaye ñoom Ron. Notaire bàyyi laay final samedi. Terrain cité. Tournoi bi ana ñi ci bokkoon? Xale yi cité jamono 2 Jaxaay amoo 456 Muntaga Amadou Sarr Juboo Laas Eco Fiij Miij Manko Daaru Salaam Jàppo Sam Déggo Xippi Yeewu 2 Gonay Lamine Sarr Doole Gueule Tapée 2 Gonay Tay. Bon, non, delloowaat naa cosaan. Ay nawetaan baaxul bu duggee sa deret bi. Booy lim équipe yi, alaaj, da ngay mel dañ naan la suba la tabaski.
Da ngaa bàyyi.
Ah.
Da ngaa bàyyi nawetaan nag, alaaji nag.
Ah non, ñii vétéran lañ, alaaji, man léegi vétéran laa di.
Waaw, nga dëgg de.
Xanaa xamoon ne man vétéran la.
Waaw.
Voilà, tournoi vétéran ASC Déggo, sélection Jaxam contre vétéran Déggo. Kooku moom dimanche matin la ak ñoom grand Pambay. Bii nii moom il faut nga dem ca moom. Notaire Baye Laay bi tam si ñu comme samedi soir. Asu Jóob nag toggal ñu ay añ. Bi yoon moom fa laa bëgg a añee ci.
Foofu notaire.
Waaw, non, terrain cité la, mais notaire ñoo dem final.
Ca tournoi.
Waaw, notaire rek Baye Laay la. Final boobu nar naa neex. Terrain cité rek. Ah, ana kii waa tibb tànk. Waaw, man de ba jamonoy baax, alaaj. Ñaari mbër buñ taxawaan ne wala ne ci biir cumukaay bi, ci biir cercle bi, di wëndeeloo ko sottante ay bagages di sotteeku yi mujj yi. Boo tegee sa tànk ba teggi ko ba keneen ki ne ko coppet. Ke sëriñ ba la ko jëmee.
Waaw. Loolu de moo daan am.
Ci sëriñ bi. Léegi nag kii moom bugaan mi topp Macky ne opération tibb tànk Macky. Léegi bu tibbee tànku Macky, léegi fu mu ko jëmee?
Loolu it laaj la de.
Ah waaw, mais non, loolu.
Fa ñu kanam yóbbu rek.
Loolu gars yi dañ koo tëb. Opération tibb tànk moom, alaaj, foo ko fekk.
Waaw, yóbbu.
Topp tànk am na. Nga dem ba juróom-ñaari fan nga dellu. Cim seet kumba, alaaj, du noonu.
Waaw.
Mais tibb tànk nag, foo ko fekk de ka koy def. Naralul jàmm kam topp.
Ah, xar yàlla, président Macky dem na fa. Gaa yi jàmbat. Ñu jàpp leen. Caxat caxatee leen, dóor leen.
Waaw, loolu nag.
Ah, moom mu dem fa defal leen.
Waaw, loolu nag, alaaji nag, débat la.
Xanaa fu ñu jaar ñu dóor leen, day jaar foofu defal ñooñu.
Loolu nag débat la.
Loolu la ñuy fooy te fa mu gis nga fa mu jëm.
Loolu nag débat la.
Gis nga fa muy jëm.
Loolu débat la de.
Baax na.
Alaaji Guy Marius Sagna wax na lu doy waar de, nervi yi.
Baax na.
Alaaji, nervi yi dañoo am papa am yaay, jóge ci kër.
Fa muy jëm.
Dinañ leen yóbbu ci bërëb nag, fay leen 4000 pour ngeen jàpp askan wa dóor leen. Ñooñu ngeen gaañ, kenn ca ñoom nekk Dakar gii, xam yow sa kër, xàmmee la ci image yi, alaaji.
Baax na.
Bàyyi la ba mbir ya jeex, mu jël ay mbokkam ñu ñëw fanaan fi ndànk, bàyyi la ba ngay liggéey wala ba ngay demaat ci mission mel noonu, mu topp la, dóor la ba nga dee.
Alaaji, ca fa Alaaji, ca fa opération ba am sax ci dëkk ba.
Ndax nag yow. Baax na.
Fa opération ba am sax.
Xaar yàlla.
Di ngeen attaqué ay, xam nga booy yi dañu dindeegul mit bi nekk ci li ñuy wax ay nervi yi. Mais nervi yi ëpp ñu doole booy yi.
Dañuy ëpp doole fan.
Boo yi leen gën a pànk, dàq leen a xeex. Wallahi, bis bu ñu leen waajalee fenn, yuuxu dina jib fuñ ko foogewul. Duñu dara. Gis nga mbër yi am doole te nar a tekki, ñu ngi ci làmb ji du ay combat.
Ak diwul koppar.
Ñee xam nga lan lañu? Ay pëpp lañu yoo xam ne entraîné wuñu ndax ñoo dañoo ragal saal yi, amuñu sax lu ñu faye saal. Ay nooy booy la ñu, nangu wuñu liggéey. Man ko tàyyel ba mënoo liggéey yi. Boo ma nee, boo taxawee sama kanam ni muq ni ma am naa doole ju ma la defee face, xam naa ne da ngay sóob. Ku ragal entraînement, ragal liggéey, fooy amee doole joo face ak ab jàmbaar?
Alaaji.
Xeex leen ak neex yi, duma leen.
Responsable bu ci jëm cim xew, alaaji, xam ne nit ñi dañoo bëri, àndal ak sa waa koñ.
Quand même.
Koñ boo dem mi ngi am ay jeunes yoo xam ne ña nga fa nekk, say rakk nga yar leen, di leen jàppale, mais àndal ak ñoom.
Ana Police ak gendarmerie.
Mu jeex. Non, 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 man nii laa wax nii, waxuma ay état, waaye xam nga bu ñu demee ba police ak gendarmerie, alaaji, ànd ak ay nervi yu yor yat, nit ñi teg leen bët nii, ñu ànd ak ñoom nii, Alaaji, y a problème de.
Ah, y a problème.
Police ak gendarmerie sax loolu humilier leen, dañ leen di humilier.
Y a problème.
Ça, c'est humilier la gendarmerie.
Sérieusement.
C'est humilier la police. Hein, l'élite de notre sécurité la, Alaaji, la gendarmerie nationale. Nga yow nga jël ay nervi ñu yor ay mbolde, topp ay booy di leen dóor, mais teg ko fan.
Kay jigéen, man jigéen ñi ma gën a métti.
Waaw.
Man jigéen ñi ma gën a métti.
Yow nga def sa affiche, waa ji avocat bi mooy bañ a tudd, nga def sa affiche, jël say mbër nervi ñu ñëw taxaw fa, ñooñu sax duñ ay mbër, dégg nga loolu, ñëw taxaw fa. Moo taxit waa koñ bi di leen yekk lu mel ni xeme, ñu mel ni ay miir. Ñoom ñëpp fii ñu ci baree bari ci Ndakaaru gi lañ leen jëlee. Mais teg ko fan. Yow di nga dem indi ay mbër yu dëkkul sama koñ, ñëw nga ne man danga may dóor man ci biir koñ parce que ànduma ak yow. Ah, soo amee fulla ak fayda, xoolal sa bakkan nga ciy teg.
Waaw.
Gars yi dañ génn koñ par force.
Waaw oui.
Yow kay même bu dee importé nga te gis nga ñi koy def noonu yëpp, alaaji, kenn xamul ban année lañ gëj ci seeni commune. Suñ déggee ne Macky nga jëm Waalo, ma nga jëm.
Ñëw di nappaate.
Gingine wala feneen, nga daal di départ pour won ko ne ko man fii mooy sama cosaan. Te ba nga fa gëjee kenn tourné Macky ba tourné Macky wala ministre, conseil des ministres décentralisé rek ngay dem ca gox ba. Yow daal loo am sexal leen wala nga yónnee fa may leen dara, ne leen am leen lekk leen, wala yónnee fa ceeb. Faale woo leen.
Faale woo leen.
Mais bu lii amee nga gàddu sa gàngoor gi Ndakaaru laa lay wax ni wutali bërëb. Dem fekk yow sa waa koñ ña nga cosaanool, alaaji, ca dëkk ba. Gën la xam dëkk ba fop.
Fop.
Dégg nga loolu?
Wallaahi.
Mais ñooñu noonu gars yi nga fekk leen fa di leen dóor.
Di leen bunu xataal, di leen xañu ñal. Ñu bàyyi la.
Man lu saa bàyyi gars yi cosaanoo Saalum Saalum wala saa ndey cosaanoo ko ca Marlo gële, man mën naa maîtriser gox yooyu noonu te nekk ci géejawaay gii nii 1900 war ga dërëm ba léegi nii. Dëgg loolu dëgg. Ah, may dem ca dëkk ba fekk fa waa dëkk ba, alaaji. Ñu ne dañoo am lu leen naqari. Man jàppalewu ma leen ci li leen naqari lu dul di leen dóorlu. Waaw, loolu jàmm la.
Jàmm de.
Boo leen yabee nag.
Ah, man day jaaxle naa ci yàlla. Nii man.
Mais population bi, alaaji, wallahi population bi ko cautionné.
Cautionné wuñ ko de, alaaji.
Wallahi nervi yi fa wàcc. Mënuñoo am nombre ñu dëkk ci cité xaar yàlla boobu. Dañoo xof. Góor ña fa nekk ñoo résisté wul, kenn du ci dee. Xoolal, da ngay génn def face dàq leen. Yow tamit, yow tamit, yow tamit, yow tamit, fan la kañ la nervi am doole?
Nañ bàyyi dóore yi, alaaj, nañ bàyyi dóore yi. Police ak gendarmerie sax dañ leen di tere dóor, à moins que nga seex ko koo xam ni reykatu nit la, te boo leen ko jéem a maîtriser mu indi leen jafe-jafe, ngeen wàccee ko, takk ko ci ay monot yëkkati. Mais bu nit ki d'accord sax topp la. Xam nga étudiants yi doon ñaxtu démb diggante Kaolack gii ak Fatick. Image yu ñu seetaan, niñ leen doon def, di leen dóor ci xale yoo xam ne lan la ñuy sàkku? Meilleure condition étude rek. Ah.
Allons rek.
Collectif national yi impacté wu.
Ci allons rek.
TER samedi bii di ñëw ca Caaro yi dañuy nag manifester. Waaw, nañ manifester. Ñoom it nee nañ daal sawaay moom yàlla xam doy na, am na lu leen naxari. En tout cas daal nervi yi moom. Nervi yi. Nga baax na.
Waaw, loolu la de.
En tout cas daal.
Waaw, baax na.
Nervi yi na ci président de la république wax.
Ma ne nervi ku mu doo da ngay fayu. Loolu mooy dëgg.
Dégg nga loolu, dégg nga loolu, dégg nga, baax na, nañ leen dem rek.
Bilaay waroon ngeen a fekk moo lee ne fa xaar yàlla dañoo fekkoon ñu dem nappi. Nday kon ngeen xam ni ay jigéen ngeen.
Jàpp ay di leen door pour lan? Baax na, ca dem rek. Xam nga xool sama grand bi nga xam ne.
Ñooñu ay mool lañ de.
Dégg nga, 300 nervi, alaaji. Nee na 200 000 pour 9 jours.
Kenn ku ne.
Kenn ku ne.
Ah, mi ngi nii, 9 jours. 300 nervi. Mi ngi nii.
Ok.
Ça fait 60 millions.
Dégg nga loolu, mi ngi nii de, 200 000 francs, 300 nervi pour juróom-ñeenti fan lañ leen loué.
Ça fait 60 millions.
Sama waa ji moom sécurité la, waaye moom yooyu moom yënguwu ci. Ab kilifa diine la nekk, taalibe la. Waaye comme que seen milieu boobu la nekk, lu nekk xam na ko ci. Waaw.
Ok.
Ay mim réew.
C'est bon, c'est bon kay, waaw.
Ok.
Waaw kay, Babacar Gaye ñi nga xam ne ñoo gàttandu président Déthié Fall ca Médina Gounass, félicitations. Kenn mësu koo gis rek ndeysaan. Waaw, nañ dem. Gannaaw Roon Sall ñu ngi koy nuyu ak waa écurie Waalo. Baax na, nañ dem rek alaaji. Xam naa ni niir bi moom damaa yaakaar ne dañoo dajalewul ak seen doom bàjjen rek. Nañ dem rek.
C'est bon.
Kon baax na rek.
Alors rek.
Ca dem rek. Maria Diatta maa ngi koy siyaar. Lamine Baas. Sécurité la bu def formation. Ñeneen ñi nekkuñu ay agent de sécurité.
Non.
Agent de sécurité da ngaa war a nekk
Dégg nga tuddee leen ay nervi.
Ay nervi duñu agent de sécurité.
Professionnel. Mais nit moom mënoo nekk ab sécurité boo xam ne responsable Ñu topp la naan la demal dóori ñoom diw.
Non, nervi kay du agent de sécurité.
Nee nañ mars bi passé jeune Médina yi dañ leen dàq ñuy daw comme ay xale. Lan dóore aussi. Ah, alaaji. Ah, en tout cas day te su tey bi doy na waar de.
Maa ngi nuyu baax sama mag ji professeur Daouda Ndiaye.
Ah waaw, ndeysaan, ñu ngi koy siyaar di ko nuyu.
Suñu mag ju baax jooju.
Yàlla guddal fanam. Dëgëral
Amiin, amiin, amiin.
Di mu ngi liggéey rek ndax askan wi boolewu ci wax, yal na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin, amiin, boolewu ci coow lu bari.
Wallaahi.
Sumer. Alaaji, ndaw soosu nga xam ne dañu koo rayoon, Mariatu Dumbuya la tudd. Te sànni ko Tiwaawoon Pël.
Waaw.
Xale bu jigéen bu am 8 ans wa.
Ah.
8 ans.
Ma ne xale bu jigéen bu am 8 ans wa.
De bokk la ko Tiwaawoon Pël gi.
Non, Mbaaw Pël. Ki papam yónni woon boutique. Tegoon nañ ko fii tës. Papam yónni woon ko boutique ay 11 heures.
Te borom boutique ba kii.
De borom boutique ba xale bu góor la rayoon, mais kii papa ma ko yónni woon 2018 la woon. Février.
Moom ku ko rayoon moom?
Xamuñu ko. Papam da ko yónni woon boutique rek, mu toog lu yàgg gisuñu ko. Ñu xëy suba ñu gis seen côté kër bi noonu ci mbalit bi ñu def ko ci saaku.
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Da ngeen ko fàtte.
8 ans.
8 ans, xale bu jigéen bi am 8 ans, Mariétou Doumbouya.
Mais xam nga lan moo ci doy waar?
Jàll na fi de.
Xam nga kii 2018 lay wax ba 2021.
Waaw.
Papa ji daal liggéeyatul, feebar yi doon nelaw ci moom génn na. Enquête bi demul dikkul. Ñoom daal dañoo jàpp ne lépp dañuy selaw. Te xale ba bañ koy gis de na ko enquêteurs yi gisee moo doy waar. La ñu fekk ca gémmiñ gaag yooyu sax, loolu moo ëpp naa nettali. Waaw, ñu ko dañ koo fooyee dëgg sax. Waaw, jël bagage yañ ko doon fooyee yëpp dugal ko ca gémmiñ nga maar di taali daal. Waaw, doy waar. Papaam nag fi mu nekk nii alaaj nag jaaxle na. Boobu ba léegi dara dara ba dara booloo jeex. Te mbir mi daanaka nekk seen foofu noonu rek. Ñoom nag jàpp nañ ne ki takk saako beeg, dégg nga, bañ ko doon yegg ci kawam tam, ngeen baal ma it, yañ jëfandikoo yooyu noonu yëpp ña nga fa.
Yooyu ba noonu si sukkandiku foofu.
Ah. Su jox ñu papa ji.
Kadu ma pap Maratu Doumbia, Tidiane Doumbia. Ay kadu lan ma sant mooy enquête bi dafa yàgg depuis 2018, puisque dafa gaañ le 25 février 2018 ba 2021. Def na bu ma wàcc liggéey, demee dem gendarmerie LG Mbao foofu ou bien tribunal. Tribunal moom déposé na benn plainte, trois plaintes X contre X, ba léegi affaire bi demul fenn.
Du am suite.
Du am suite. Bon, fale tam LG Mbao tam dem naa foofu, commandant bi léegi actuellement commandant bi, ancien commandant dañ ko affecté benn niveau, moo dem foofu. Ma dem foofu, ma ne ma moom xamul si dara. Ma dem kii adjoint bi, ki Jeeju mu ne ba léegi ñu ngi enquête ba léegi.
Waaw, dem.
Lan mooy seen problème yéen? Seen problème mooy maanaam depuis boobu ba léegi yow yaa yore dossier yëpp, yaa ngi def nga lépp li nga waroon def.
Def naa yëpp lu ma benn dossier mu ngi fii sax, waaw. Def naa, waaw, dem naa section de recherche sax, ma fekk benn secrétaire du commandant, un certain chef.
Jarul tudd tur.
Waaw, ma dem foofu, mu ne ñoom effectivement ñoom dem nañ ki affaire bi ki foofu quoi, pour constat. Ñoom dem bi constat quoi, constat rek lañu kii, mais dossier bi eggul si ñoom.
Ñoom jotuñu dossier bi ba léegi.
Waaw, ba léegi ñoom jotuñu dossier bi. Deux fois laa dem foofu. Waaw, ba léegi, waaw. Demee dem naa foofu, dem commissariat central tam, toujours tam noonu la.
Jour bi affaire bi amee, police ñëw nañ ba def constat, ñoom ñoo def constat.
Waaw, ñoo yëpp constat bi. Ñoo def na bi yëpp constat bi.
Li maire bi di réclamer, mu nekk xale bi dañ ko dugal ci saaku. Léegi ki nga xamante ne moom moo dugal, moom moo takk saaku bi, maanaam waroon nañ mën a am ay empreinte am. Maire bi loolu lay réclamer.
Waaw.
Yow loolu lan nga ci mën wax?
Waaw, loolu fa dafa ma jaaxal, puisque indice mu ngi foofu, sac bi mu ngi foofu ak luñ dugg ci gémmiñ bi. Moom tam Waaw, luñ dem ci kii ñoom police kii bi scientifique jël na ko ak sac bi ak benn capote.
Dañoo saañoon gémmiñ bi.
Waaw, mais normalement ñoom war nañu.
Kon xale bi dañ ko violé.
Waaw, dañ ko violé ba pare rey, dugal ki benn sac bu weex, ñu tëj.
Ok, kon ñoom comme ñoom am nañ loolu yooyu noonu dans les normes, yéen da ngeen jàpp ne waroon nañ mën a xam coupable.
Waaw, war nañu am coupable bu fekkee police bi xarañ na. Normalement war nañu am coupable, puisque am na ñetti indice foofu. Ñoo jël foofu jusqu'à depuis 2018 ba 2021. Waaw, bu ma demee ñu ne ñu ngi koy enquête bi, gendarmerie enquête, gendarmerie enquête.
Yow kon dem nga ba indice yooyu noonu, yow da nga dem ba gis ko.
Non, gis ma, puis temps boobu maa ngi gendarmerie LG Mbao, mais commandant bi moom wax.
Moo la wax loolu, moo la wax ne la gis nañ ci nangam ak nangam.
Waaw, kii sama doom bi. Waaw. Parce que man, puisque commandant bi 2 heures, man 2 heures laa ñëw. Kii affaire bi sax, kii lieu bi 2 heures la, puisque en ce moment maa ngi fale gendarmerie Mbao. Waaw, foofu laa nekkoon ba 2 heures.
Est-ce que mën nga ma répéter indice yi nga xamante ne ni moom la gendarmerie wax ne moom lañ gis ci place bi?
Waaw, gendarmerie benn sac bu weex ak lu ñu dugal ci gémmiñ bi ak benn capote. Waaw.
Léegi yéen
Police scientifique moom la jël, mu yóbbu ko ba léegi, depuis 2018 ba léegi. Waaw, ñu gis ba léegi am kii bi avancé wul.
Xamoo leen ko rey seen doom.
Waaw, xam ku rey sama doom ba léegi. Et puis boutique bi ak kër gi, ça fait presque même pas 30 mètres. Moto 30 mètres.
Te ci même koñ bi ngeen découvrir corps bi.
Même koñ bi, à 50 mètres lañ déposé.
À 50 mètres ci boutique bi.
Kër gi à 50 mètres ki boutique bi lañu ko lañu kii lañu déposé. Xam nga ordure bi moo nekkoon foofu, mbalit yi. Foofu lañu teg ki mbalit bi, waaw.
Foofu dafa am ay tabax.
Waaw, am na ay tabax. Waaw, deux côtés yëpp am na tabax, benn couloir la ko, benn couloir. Waaw.
Foofu ngeen ko fekk.
Foofu lañu fekk, mais en plein jour laa ko yónni ki boutique bi, laa ko yónni ki boutique bi en plein 11 heures, 11h30, midi. Waaw.
Le lendemain 8 heures. 8 heures ci
Le 24 samedi, le 24 samedi dafa le 25 samedi, le 24 lañu kii, lañ ko yónni ki boutique, dimanche le 25. Après ñu retrouvé fale ki ñu déposé ki mbalit bi.
Ñu indi ko ci mbalit bi foofu, teg ko fa ci seen koñ bi.
Waaw, suñu ko à 50 mètres foofu tam sorul, à 50 mètres de chez moi. Dañu déposé kii bi.
D'accord, léegi yéen la yow lan nga bëgg?
Dem nga comme ça, juste fait son travail. Waaw, bu fekkee ne indice yëpp ñu récupéré indice yëpp, normalement waroon ñu retrouver le malfaiteur normalement. Ba léegi boo demee ñu ne enquête, enquête, enquête. Déposé na trois plaintes kii justice Pikine, trois plaintes.
Kon yow appel la booy lancé moom moo leen fi indi tey.
Waaw, appel bi moo lancé, moo tax ma ñëw fii. Mais depuis 2018 man sax sama liggéey bi sax dafa gàllankoor. Du ma liggéey normal, parfois damay absenté 10 jours, 5 jours.
Pourquoi?
Waaw, sama feebar bi, puis depuis kii bi problème sama doom bi, depuis mois mai ba léegi dama feebar rek.
Parce que image bi dafay reflété waat sa bopp bi dafay
Non, automatiquement sax jour boobu dama am hémorroïde. Hémorroïde ça après ça fait un an damay faj de gauche à droite. Après dama boo ñëw fii le 6 octobre de 2019, sama tamit dama am accident, sama tamit dafa dam. Dafa naa déposé naa, toog naa foofu 3 mois liggéey ma. Waaw, après loolu da kooku dafa tànn rek ma am ulcère. Loolu laa nekk actuellement, dama am ulcère, dem naa hôpital te def traitement quoi ba léegi.
D'accord, sa dernier mot lan la?
Sama dernier moom mooy ñu dimbal ma kii, ma retrouver le coupable. Waaw, parce que dafa ma gàllankoor sama liggéey bi, du ma liggéey normal. Chaque fois damay feebar, chaque fois damay feebar quoi.
D'accord.
Affaire bi moom moo téye quoi, moo tax.
D'accord, merci beaucoup.
Merci.
Cay waay jële, cay waay jële, tooñ am na tooñ. Côté woowu lu mel nii xawoon na fa am kooku doon wax naan da doon venger wu ci
Waaw.
papa yi Xale bi léegi day fayu.
Papay xale bi.
Waa loolu mooy lan, alaaji? Loolu mooy lan?
Je me rappelle.
Joteeg diw dem fayu ko ci doomam joo xam ne amagul 3 at, nga ray ko.
Xoj ko ba mu dee sànni ci géej.
Yoonam nekku ci. Yoonam nekku ci.
Xale bu am 8 at, alaaji, innocente, koo xam ne xamul dara, nga yàq àddunaam, ray ko, Fooyee ko, tooñ ko.
Ko. Loo xam ne muus sax doo ko def.
Tooñ ay waajuram, yàq àdduna ay waajuram, dekkalaat feebaru ay waajuram.
Nga violé ko, jël la nga utiliser def ko ci gémmiñu xale bi. Loolu bu dul humiliation, loolu lan la?
Mais nag Nag war nañu jéem a.
Ah, dëgg dëgg.
War nañu jéem a nag lawal enquête bi.
Waaw.
Ndax teg loxo ñii. Parce que xale bi nekk doomu ko am wala ñàkk nekk doomu ko am, mais nit la.
Nit la.
Nit la. Dañu fooy bakkanam. War nañ ci def fayda, jàpp samba boo yi def loolu.
Ki ko rey xam na ko bu baax.
Xam na ko.
Ndax ba mu ko kidnappé ci 11h ba def ko lim ko def ba rey ko, daf ko yabaat ci saako, dem ba seen wetu kër teg ko fa.
Allahu.
Et puis boo seetee yi mu def ci xale bi, yëfu sadik la, yëfu ñaan, yëfu soxor.
Yëfu sadik la.
Da nga xam ne kii
Bon la.
Am na lu mu jàppal papa yi wala yaayu xale bi. Ku leen xam la en tout cas.
Leen xam la kay.
Waaw. Am na façon crime yoo xam ne bandi du ko def. Viol yu ndaw yi ci ay xale ak ay mag, bandi du ko def. Bandi dañuy sensible.
Dañoo yërëm xale.
Dañuy yërëm xale ak jigéen ak mag, dañuy sensible. Yii ku lay reetaan wóor ma ki def lii mën na sax jaale si ci dëj ba.
Ah, dañuy jaale si.
Lii du yëfi bandi, di yëfu kañaan la. Waaw, du ko iñaan.
Est-ce que di nga seetlu enquête américain yeeg yeneen yi? En général bu yenn meurtre yi amee, ci interview yi décès bi, ci la ñuy njëkk xoolee ñoo xam ne ñoom la ñuy soupçonné.
Waaw.
Ci interview bi.
Ah mais xoolal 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 gone nga nekkoon fële rek, gone ga nekkoon Tambacounda rek.
Ci interview yi.
Tamba.
Waaw, gone gi Camara ka ko rayoon.
Waaw.
Di tegle chaise ak di organiser.
Ka organiser ka yëgle.
Wallaahi.
Nekk ci groupe WhatsApp yi di yëgle enterrement ak di naqarlu.
Yow ana kooku.
Kon Fatoumata Ndiaye, kon Fuuta Tampi nii la ko waa dëkkam gàttandoo. Mbete Maki.
Waay.
Ay morsoy xonq. Simer kan moo ñëw?
Ni ko kontaanuñ ci yow.
Non, bañ a kontaan.
Ni ko dañoo kontaan ci yow.
Waaw, moom xam nga en rouge lay doxantoo.
Alaaj, dafa am sama benn jarbaat bu tuddoo xëy Juuf.
Waaw.
Bu dëkk Ngexoox, classe cinquième la doon def. Moom itam depuis le 11 juin, vendredi bi passé ba léegi dafa réer, daa jàngi woon nag. Xam nga kuy def cinquième, xaw naa nekk disquette, xaw naa dëgër. Waaw, depuis vendredi ba léegi amuñu ci moom benn nouvelle. Wax dëgg yàlla Daa xëyoon dem jàngi.
Yàlla ko yàlla nii.
Képp ku am ay nouvelle ci wax Xëy Juuf daal,
Ñi réer nii jaaxal nañ ma.
Bari nañ de.
nga fexee jokkoo ak man wala nga woote ci 550.
Waaw, kooku.
84 28.
Defal naa alaaj, lii raatal numéro bi nga baal.
77.
Waaw.
550 84 28. Waaw, sama jarbaat la, Ngexoox la dëkk. Xëya Juuf.
Man de ñii di réer.
Waaw, ajuma ba léegi. Ab disquette.
Et puis man jigéen nag, jigéen moom moo gën a garaaw.
Moo gën a grave.
Ndeysaan.
Seen waa kër nañ jaaxle.
Non, dafa doy waar.
Ñu xam fan la ne.
Bii daal.
Ajuma ba tey mardi.
Doy na waar daal.
Yàlla ko
Ajuma ba tey mardi.
Aba.
Kii rey Mareetu Dumbuya mii de, sama rangooñu fajar yii, Yàlla na ko topp, Yàlla na feeñ. Tey ci subaak tey li ma jooy xale bii, Yàlla bu mu ko mooy. Billaahi, Yàlla bu mu ko mooy.
Ak ndeysaan, ak sensible ndeysaan.
Wallaahi, Yàlla bu mu ko mooy.
Ndeysaan.
Mais bul jooy nag.
Ah Aba, ba ma ko dégloo ba amuma jàmm. Yàlla bu mu mooy ki ko rey.
Ndeysaan.
Yàlla na gaaw feeñ. Xam naa ne yeneen yaay yu déglu papa ju jaaxle ji jooy nañ.
Kéem daan la, Yàlla na ko dal kon.
Yàlla na ko dal.
Na ko dal.
Billaahi.
Ak li ko dal yëpp.
Non.
Ñàkk liggéeyam, damoo ci accident.
Wallaahi, xool gis nga. Ne day fàtte, day fàtte moom carrément. Bopp bi dafa am trou. Dafa metti ñu def sa doom lu metti li te xamoo ko ko def. Te teg ko ci loo xam ne.
Doon ko dëgër la sax. Ñu ne est-ce que amul jotewul ca mbedd ma ak yooyu sax.
Waaw.
Nii ku am 8 at.
8 ans, 8 ans da nga koy xool sa doom ku ne rek. Na jàkkaarloo doomam bi am 8 ans, ni mu ñàkkee xam dara.
C1 lay def wala CP.
Dëgg Yàlla.
Xale bu ndaw.
Non, xale bu ndaw.
Tuuti tuuti.
Nga jàpp ko, violé ko, rey ko, te tegoo ko fen fen fen.
Doy na waar, kéemtaan la.
Non, lii tamit teguñu ko fen.
Kéemtaan la, kéemtaan la, kéemtaan la, kéemtaan la ma ni.
Oui, El Hadj.
Waaw, foo ne nii?
Man maa ngi nii ci fi nga xam moom mooy échangeur bu Hann jëm ak Bretelle jëm fi nga xam mooy HLM.
Ah, Mantulaay Mantulaay tamit gaaw na ci ay jooy de, alaaji.
Mais mën naa la wax benn kuréel.
Daa sensible walaay, non, dafa metti nag.
Foofu laa jëm.
Billaay, non, sensible na, mais boo ko alaaj, boo xalaatee soxal naqari doomu jàmm nga ñëw jël ko, enlever ko, yóbbu ko, di ko yendoo violé ku am 8 ans suba ba ngoon, ba noppi jël préservatif yi nga doon utiliser ci moom, di ko sol ci biir gémmiñam pour ñaawale ko ay mbokkam, sol ko ci gémmiñ ba mu fees ak ay man yu takk ko, sànni ko ci mbedd. Xam nga yooyu alaaji, yooyu dafa bon loolu boo ko xalaatee quoi.
Humiliation mënul weesu.
Humiliation, nga jël xale bi, tu le mets à la place de ta fille. Wallaahi, da ngay nekk góor dëgg, mais bu ko jigéen benn te benn benn talee, bu ko benn benn tale, àdduna am tukki. Dafa metti, tooñ tooñ gu doy waar.
Yàlla dana ko weer.
Yal na ko Yàlla weer. Yal na ko Yàlla weer.
Dana ko weer.
Yal na ko Yàlla weer.
Lay Kumba Juuf, wax nga dëgg, fajaa. Waaw, moom ci ban àdduna lañ ne.
Wallaahi, yal na Yàlla weer ki def lii. Yal na ko Yàlla nit.
Aca Aba, waaw.
Amadou Kébé dafa réer ah.
Waaw.
Depuis mercredi bi passé.
Waaw.
Kër Massar quoi, xam nga xale yi bu ñu réeré temps yi rek, plage yeeg yooyu, nit ñi dañuy tiit. Mu ngi soloon benn culotte bu gris ak benn t-shirt bu jaune quoi. Pour fan yi passé. Mais yor naa sa benn invitation de tournoi.
Waaw.
Nee nañ boo kii rek nga jaar fi Caaroy fii nii.
D'accord, jeex na.
Ci biir camp Caaroy quoi, diggante Kaani gi ak Rakkaaju, nee nañ daal yow invité d'honneur
Kañ la?
nga. Dimanche.
Dimanche soir.
Waaw, football kat bi lañ invité.
Ah, bu dee dimanche soir day moom mën na ne, ndax dimanche matin moom maa nga jëm ci terrain Déggo Aslem Paris ci ñoom Grand Bambey ah. Samedi ba maa nga jëm
mémorial benn ndaw boo xam ni Bamba joueur la woon, dafa gaañu. Léegi équipe yi doon football yëpp Caaroy jàmm gën ñu boole defal ko tournoi bu mag.
Incha Allah.
Incha Allah rabbi.
Jeex na. Jeex na.
Voilà, merci beaucoup. Xibaar dem beeg dikk bi di wéyandi si Zik FM 89.7 pour yéen ñi choisir autoroute bi. Sànq amoon na ay ralentissement sur l'axe Mariama Niass vers l'échangeur de Hann. Wàcc bi ci ñaari axe yëpp, bàyyi ko foofu la bëgg a utali boulangerie Kappa, jaare ko si service technique yéex na, bàyyi ko foofu la aussi bëgg a progresser vers fi nga xam moom mooy cité des eaux. Foofu la da ngay rencontrer d'autres véhicules, maanaam ay oto yu bàyyi ko avenue Fat Ben Abdel Aziz, maanaam xaar Yàlla ak Grand Yoff, ñoom di transiter ci axe boobule. Tax na ba intersection boobule ba Castor am na ay ralentissement yi lay xaare ci axe boobule. Su ko defee ñun dañoo jël autoroute bi rek jubal utali Colobane, di wax ne bretelle bu HLM. Kon ñi nga xam ne dañoo xaw a yàkkamti bëgg mooy jafe-jafe yi, mën nañ jaare ci corniche bu HLM boobule, moom ngay jël rek daal di prolongé utali Colobane. Su ko defee ñeneen ñi mën nañ bàyyi ko ci boobule bretelle aussi progressé utali avenue Cheikh Amadou Bamba, maanaam tali HLM bi. Yéen ñi bàyyi ko Castor, ginnaaw jafe-jafe ci intersection bi, bu ngeen dépassé lu mel, même si am na ralentissement, mën nga progressé utali marché bu HLM, dépassé sax utali rond point bu Massalikul Jinaan. Foofu la boo fekkee selebe yoon la pour oto yi bàyyi ko du côté des HLM, ñi bàyyi ko fi nga xam moom mooy ñaari tali ak ñi nga xam ne foofu lañ bàyyi ko bëgg a progresser romb grande mosquée boobu lay utali rond point bu maison du parti socialiste. Su ngeen dépassé rond point bi, c'est dégagé, ça circule tranquille en ce moment, El Hadj.
Jaajëf waay.
Ok, aywa Chimère, ñëwal.
Surprise!
Kéemtaan la de, metti na trop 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 trop. Alaaji, daay dinañ feeñ de.
Waaw, yàlla ko Yàlla nit.
Laa Jóob, laa Jóob Jóob laa Jóob Xadi gisee.
Laa Jóob man laa kii kan la Laa Jóob.
Non, kii laa Jóob de, laa Jóob, laa Jóob, laa Jóob, laa Jóob suñu benn jigéen la, alaaji.
Ah.
Socialiste de sang. Waaw.
Socialiste la.
Xarit la, dama koo bëgg. Foofu fulla ak fayda quoi. Waaw alaaji, dama bëgg nit ku am caractère.
Ba baax.
Ku am personnalité.
Billaahi.
Nit kuy doxal.
Waaw.
Nit koo xamante ni nii sawaay la kooku daal day incarné daal le développement personnel daal.
C'est important.
Jom, am fulla, am fayda, kenn du ko tënk. Waaw, laa maa ngi lay nuyu, laa Jóob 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 Jóob. Waaw, gis nañ sa oto bu nice bi. Manifestation.
Alaaji, xanaa du xeer boobu nga ko bëggoon a sànni.
Waaw, xeer bi dama ko xaw a rus nag moom xadi gise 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 gise. Alaaji.
Waaw.
Ak Yacine Diop, ah waaw, Yacine Diop, waaw, Yacine Diop la, Yacine Diop bu dëkkul ay Kër Massar wala Malika en tout cas. Waaw, kooku waa grand parti la. Man daal, en tout cas alaaji, dama bëgg ñu am jom.
Waaw.
Ñu am jom, ñoo xamante ni.
Da cee baax.
Waaw, vraiment du ñu xaste, duñu saaga, waaye daal xam naa ni daal.
Dañuy joxe xalaat ak idée.
waaw Kenn du toog seen digg bopp yi de. Super Vénus Dieng, Mama Awa Ndiaye, maa ngi leen di siyaar, di leen nuyu. Papis Thiam, maa ngi lay nuyu. Léegi alaaj, deuxième tës bi nag.
Waaw.
Lii nag moom.
Waaw.
Mbiru Yàlla. Juróom benni doom la am yoo xam ni seeni bët dafa muuru.
Juróom benn yëpp.
Waaw. Aaw bi jur ñett yi, ñaareel ba jur ñett yee. Te judduwaale wuñ ko. Looloo ci garaaw. Looloo ci garaaw, judduwaale wuñ ko. Waaw, looloo ci garaaw, judduwaale wuñ ko.
Ñëpp da leen a tab.
Ah. Sumer, seen papa mooy wax la seen yaay.
Seen papa.
Ate ñëwal.
Man dama am ay juróom benn xale yoo xam ne daal ñoom duñu gis. Gis bi daal nii la demee.
Dañ koo judduwaale.
Non, judduwaale ñu ko, wax dëgg Yàlla judduwaale ñu, kenn ku ne daal daf koo dab. Waaw, taaw bi daal da koo dab. Keneen soxna si taawam it da koo dab. Ku dem daal ba commencé du toll ci dugg école daal.
Ay à l'âge de 7 ans quoi, juróom-ñaari at.
Juróom-ñaari at daal mu dal la, mu dal la.
Naka lay affaire bi di ñëwee ci ñoom?
Naka la day jikki-jikki daal ànd ak ay moromam ba yàgg daal dootul gisati. Ñu woo ma ci wax ma ko. Ma ne daal ah xëy na mbirum Yàlla la. Man def naa opération, ñetti ñi jot naa leen opéré, mais finalement opération bi li ma ci jot a ëpp ñetti yëpp mook ñi ma opéré parce que ñoo yem. Gisuma ci benn kii rendement.
Bon, ñu affaire bi bu ñu leen dalee da nga leen di yóbbu hôpital, boo demee lan lañ lay wax?
Dañ ma ne cataracte la. Waaw, ci hôpital moom soo mu fa demee dañ ma ne cataracte la. Mais bi ma ne cataracte la, ñetti jot nañ leen opéré. Mais bi ñu leen opéré ñi mook ñi ñu opérul ñoo yem. Gisuñu dara. Ma ne nag comme opéré naa ñetti ñi te gisuma ci tane, ñetti ñi ci des naa toog xaar. Mu am nga ñu ne moom maa mën yi, ma commencé dem ci maa mën yi. Boo demee ci kii mu ne la rab la, boo demee ci kee mu ne la lii la, boo demee ci kee jox ma nangam, jox ma nii, jox ma nee. Ba finalement daal ma mujjee toog ba daaw daal laa ci boo gisee ma ñëw fii tey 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 daaw laa ci gën a am lu ma naqar. Kenn kaa ngeeg yow te ni ma ko waxee noonu la demee, ndax beneen sama soxna su ndaw si boobu taawam bi mu ngi fii, mu ne kooku boo yeggee na sel moo benn benn bu diggee nga bàyyi. Soobee Yàlla buy digg ñoom dinañ gis. Ma ne alhamdulilah, ma daal di koy jox xaalis bi ñëw muy sëlëm booy bi ci xaalis bi ci ndox mi ba mu digg, ba mu digg te gisuma tane. Mu diiri at ma delluwaat ba ci moom, ma ne ko sëñ bi ah man de li nga ma waxoon def naa ko, waaye nag gisuma dara. Mu ne ma yow donc ci àddina yow yaa mos a ñëw fii ma defal nit loolu te gisul li ma ko. Ma ne ko léegi lan moo ci kii? Mu ne ma ah man defal naa la li ma la defal ba pare, yow donc yow yaa ko mos a wax. Am na ñaar gardien yu mu yor ay ponkol nii, mu daal di ne gars yi nii, gars yi ñëw génne ma, ma génn.
D'accord, kooku dañ laa boole woon ak moom.
Dañ maa boole nag moom. Waaw, léegi man loolu dara.
Kon yow juróom-benni bant la la Yàlla dénk, mais ñoom ñëpp ba léegi kenn.
Yàlla xam ne ba nii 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 kenn gisu ci. Ñi mu ci gën a doy waar moo ñi xaw mag ñi. Ndax dañoo nekk ci dëkk ba. Wax dëgg Yàlla bu dee ci ñu tuuti ñi fa nga leen toogloo fa la ñuy toog, mais ñu mag ñi moom mënoo leen toogloo. Ñu ngi nekk foofu ci dëkk ba, fu ne ñu dugg ci, lu ne ñu dugg ci.
Te seen bët neexul. Ci korte gi laa gën a am lu ma metti. Korte gi passé dañoo dajoo ñun ñëpp, mais bi ma leen xoolee sama xol dafa jeex. Ma dugg ci néeg ba, sama aw bi fekk ma foofu leen, mu ne ma li la dal nii jërul metti la ko nit ñi di la gis di ko di la xool. Ma ne ko déedéet, lan laa def? Man ma da nga yaakaar gisuma la, bi nga dugg ci néeg ma gis naa la. Moo daal di bi génn sambaale génn ñëwaat ci gaa yi toogaat. Mais sëñ bi lii nu ma mettee tiis na ma tiis koo xam ne moo tax maa ngi ñaan ci jullitu yàlla yi, àddina ji laa wax, képp ku ci mën dara ci lii may wax nii, ci wàllu social, ci wàllu lépp daal, lu ma ci waay mën a dimbale te yàlla rek a tax, tal naa sama loxo sénégalais yépp.
Da nga xam, da nga am yaakaar ne xale yi mën nañ gis.
Man loolu la am yaakaar, du moom découragé gu ma, man du ma découragé mukk. Lu mu am dinaa ko def ci ñoom ba ma yàgg ba ma xam lan laa ci jëlee. Bu dee ci wàllu social, ci wàllu def-def, man daal lépp lu ma am ci àddina rek xale yaa ma ko gënal.
Da nga jàpp ne am na loo xamante ne nii maanaam dañu leen ko def mu topp leen ba?
Non, man xaw ma, xam nga nit moom da ngay wax sa diggante ak yàlla. Mais faju laa nekk, def naa hôpital, maa ngi def ci ma man ku ma dégg ma man lu ma am ma dem ci. Duutu ma découragé, aw ma doole gi nag.
Ñetti xale yi nga xamante ne ni jot nga leen a opéré, boo demee hôpital même chose lañ lay wax.
Même chose lañ may wax.
Naan la cataracte la.
Nee na cataracte lañ ma wax.
Dañ koy traité, bu ñoree ñu opéré ko.
Bu ñu ñëwee ñu opéré ko, te boo ko opéré mook ñi ñu opérul ñoo yem. Amul benn kii bu wuute daal.
Comme affaire bi dafa jékki-jékki rek dab leen, du ñu jékki-jékki parfois di gis tuuti mbala dara?
Non, ñi ma xaw a opéré, ñu ngi ñel ba tuuti, mais naaj bi bu tàngee du ñu gis. Guddi daal la ñuy ëpp li ñuy gis, mais naaj bi nii bu tàngee du ñu gis, dañuy tàndaloon rek.
Ñi jot a dem hôpital.
Ñi jot a def opéra. Mais ñi ci des, koo ci boo lekk da nga indi ba ci lekk ba nga tegal ko ci kanamam, dugal loxo bi mu lekk. Soo ko deful du lekk, waaw.
D'accord, léegi nag, léegi yow lan nga bëgg?
Man daal ku ma dimbali te yàlla tax ci lii may wax nii. Njaboot ji daal moo ma yitteel ak man daal njaboot ji. Lu moo ci waay mën a dimbale te yàlla rek a tax. Tàllal naa sama loxo Sénégalais yépp, jullitu yàlla yeeg doomu aadama yépp, waaw.
D'accord, sa ñaari soxna yëpp ñoom ñu ngi koy toog di ko
Di ko dund, di ko dund, di chaque jour ñu ngi may encouragé di ma bu ma amee lu may metti sax ñoom ci seen wàllu bopp. Ndax xam nga doom ak ndeyam. Man comme man may moteur bi, man waruma découragé. Loolu lañ may gëmloo. Doo yor lu feebar ba pare, ñun ñii ñoo war a nekk di suñu xol di ci metti. Yow boo xoolee xale yi rek soo xol bi jeex. Kon na ngeen muñ. Man leen ah waaw, li ngeen di wax de mooy dëgg. Ñu gëm yàlla ngi noonu, surtout ku ndaw ki nekk fii. Yàlla xam na ne ub na néegam, dénkaane doomam yi ci yaayam, di ma jàppale fu ñu dégg ma mën lu mu faraatu ñu dem ca.
Kon ba léegi yéen a ngi continuer di dem ci maam.
Du ñu mos a découragé. Ba tey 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 yàlla seet na sama yére yi ma yor tey muy sama sax. Su ma gisoon ku ma ne soo ma ko joxee ma fajal la xale yi, ma jox ko. Aw ma de, mais su ma ko gisoon tey tey sama sac bi sama jox ko.
D'accord, ñoom ñaar kenn ku ci nekk ñetti doom la am.
Kenn ku ne ñetti doom la am, waaw.
Ñoom ñetti ñëpp ñu.
Ñoom ñett, sama aaw, sama ñaareel bi benn bu góor, ñaar yu jigéen, kee ñeent yu jigéen amoon, ñeent yu góoram la. Sama aaw bi mooy ñeenti góoram, sama ñaareel bi ñaareel jigéen ñi ak benn bu góoram, taawam bu góor.
D'accord, léegi kenn ku ci nekk ñetti ñi nga opéré, ñetti ñi moom ba léegi.
Non, ke waaw, kee moo am ñaar yu ñuy opéré.
Ah oui.
Ñaareel bi moo am ñaar yu ñuy opéré. Ndax ba kale ba ku makk amee ñaareel bi, doomam yi moo enseigné kee yesam yi xaar tuuti ba yàgg rek ba ma opéré ñi rek kee la lay kee ñaaram yi ñëwaat.
D'accord, yow sa da nga am loo xamante sa famille dafa am ñoo xamante ne nii peut-être loolu daf leen mës a dal.
Mosuma ko def, mosuma ko gis ci famille bi, du ci sama yaay ba nu mu génne àddina mook sama papa yépp, mosuma ko géegee ci ñoom. Waaw, gisuma ko ci famille bi. Lii daal jàpp naa mbirum yàlla la bu ñëw ci sama kaw, nangoo naa ko, maa ngi koy muñoo. Waaye nag papa ju ne boo nekk ci àddina nee la nan nga def ak sa doom, nan nga def ak sa njaboot. Comme lii natt la bu ñu yàlla teg, maa ngi ci wastu sama ak fu ma dégg bu dee ci wàllu hôpital, su ma mënul it nii rek lay def. Ba ma opération bii, ñetti opéré yi ma leen opéré, man sama porte moyen lu mu am def ci, ndax man saret laa fi yor di karang-karang ci saret, lu mu am dajale ba opéré leen ñoom ñetti ñëpp. Nit mosul ñëw, du sama mag ñi, ndax man ñooñu du ma leen condamné, ndax mënuñu. Ku la taniw du la dimbali, ku la taniw du la dimbali. Ma demee sama porte moyen ba faxe ba opéré leen. Mais ci yeneen social yi may def ci wàllu sëriñ, samay damay kurti kurti rek lu mu am dem ci. Ku ma fa waaye wooyee fu mu fii ba Tambacounda dem naa ci. Fu ma dégg ne sëriñ bii boo fa demee ma am ñaan, ma dem. Moo tax ma ñëw fii tey di sàkku ndimbal ci Sénégalais yépp, jullitu yàlla yi. Talal naa sama loxo ñëpp, bàyyuma kenn. Waa rajo bi yëpp, ñoom Ndoye Bane, ñoom kii, ñoom Ahmed Aïdara, Mansour Diop, surtout Mansour Diop, ñoom ma
D'accord, sëriñ bi, am nga ay rakk yu góor wala ay mag yu góor wala yu ñu jigéen? Ñoom ñëpp am nañ ay njaboot, mais kenn lii dalu leen.
Kër ga mag sama mag bu góor, sama ñaar mag yu góor ñoo fa nekk, mais amul kenn ku ci doomam feebar. Sama mag yu jigéen ñu sëy, mais gisuma ci famille bi kenn. Man daal la Yàlla def ñëw rek ci biir kër gi teg ma nattu bi. Da nga dem ci sëriñ bi mu ne leen, dem naa ci benn sëriñ mu ne ma kër gi il faut nga génn kër gi. Kër goo xam ne moom rek la ñu am. Awma feneen. Fa laa juddoo, fa laa mag.
Moom dafa jàpp ne affaire boobu ci kër gi la nekk.
Ah, man du ko raako de. Am na ci benn dëkk bu ma demoon daal, ba ma yeggee ci sëñ boobu dama ne il faut nga génn kër gi. Te kër gi man awma feneen fu may dem. Amuma feneen fu ma dem. Kër gi la màggee, fa laa juddoo, fa laa màggee ba nii sama papa fa la ñu bàyyi dem na ak sama yaay. Mag sama ñaari mag yu góor ñoo nekk ci kër ga.
Ñooñu seen i njaboot a ngi fa loolu.
Seen njaboot a ngi fa ak seen jabar.
Léegi pour léegi moom dafa xool mu ne yow moom il faut nga génn.
Waaw, loolu daal la ma neen ma il faut nga génn ci kër gi. Nga génn ci kër gi. Te man awma maanaam doole gu ma génnee ci kër gi. Awma doole gu ma génnee ci kër gi. Waaw.
D'accord. Waaw, kon jërëjëf.
Man de fi mu nekk nii damaa jaaxle.
Doy na waar.
Ah. Lañ xool loolu. Yàlla. Si Yàlla day ay mbiram daal, xam naa ni daal doy na waar.
Doy na waar.
Yàlla daal ay mbiram daal doy nañu waar lool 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 lool.
Mais moom it nag charlatan bi nax ko ni ma nag jaay ko doole. Moom itam charlatan bi moom itam daa am ay nervi moom itam.
Am nañu ay nervi di.
Ti banti banti banti. Man di Ponk li nga xam ne amuñu benn métier.
Ne ko doo fi yaa.
Lu dul yagar yagar yi ci ginnaaw nit daal jaaxal na ma. Ah, quand même.
Cey Yàlla.
Baax na.
Ñaan loolu sutura rek.
Cey waay jële. Cey waay jële waay waay Yàlla waay ndeysaan. Grand Moussa Gueye, coordonnateur fédération PDS Dagana. Maa ngi lay siyaar di la nuyu bu wér. Kor Aminata Diallo sama benn sœur lay denc fii ci golf. Waaye lii nag mooy nattu Yàlla dëgg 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 dëgg. Kii de am na ko ma yónnee message, nee na feebar bi am na ci boo xam ne boo ko dafa héréditaire, maanaam dañ koy Doonante, ah ok.
Doonante. Mën na dañ kay wala mënul de.
Ah.
Ma ne mën na dañ.
Mais feebar boo.
Moom nee na ñu jot a opéré moom. Bu lumière amul dañuy gis tane nan. Mais ñu guddi moom ñooñu dinañ xaw a gis.
Ndeysaan, ndeysaan.
Donc je pense que médecine bi daal moom moderne bi.
Ah, surtout koo xamante ni nii sax yow judduwaale.
Du judduwaale daf leen dab.
Yaakaar naa ne moom.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Tey Yàlla.
Yal na ko Yàlla bett ak xéwal.
C'est urgent, woo ko am. Xoolal message bi. Ah. Cay waay jële.
Madame et monsieur.
Xaaral ma bi lii jàll. Cay waay jële. Ndeysaan.
Sànni ko xel de.
Yàlla. Metti na de. Lii xam naa ni moom nattu Yàlla dëgg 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 dëgg. Yàlla leen Yàlla suturaal rek ba xale yi génn ci.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Si juróom benn doom ñëpp seen bët yi muuru.
Dëgg Yàlla metti na de.
Cay wàjjil Yàlla Yàlla yokk sutura.
Xanaa du mën na nekk ndondante, xanaa du ay xeetu rab ak yooyu noonu xanaa.
Rab. En tout cas day bu ko la fa am ñu rey wala.
Xale bi ñu alaaji communiqué.
Ah, daa feeñ.
Femme bi jox sa numéro ñu leen ñaar ko.
Ni moo ko for nii.
Ne Alaaji moo ko for.
Moo ko for.
Waaw, suñu saagakat bi lay wax.
Mooy xale bi nga doon communiquer.
Waaw.
Suñu saagakat bi.
Saagakat bi moo joxe numéro sama papa ne moo ko for.
Yow nañ wax ci ñii. Ba xam lii nii am na loo xam ni ci côté tubaab ndax mën nañ koo faj.
Parce que moom nee tubaab bi dañ ne ko cataracte la. Nee na ñett jot nañ leen ci opéré, ñett ñëpp nag ñi jot a opéré ñëpp ñu ngi gis as tuut.
Kon
Mais ñeneen ñi nga xam ne tubaab laalu leen, xoolu leen, ñoom gisuñu dara dara.
Kon mën naa am lu ñu wax de, mën naa am lu ñu wax muy loolu de.
Je pense que buñ continuer woon seeni traitement ak yooyu daal, peut-être mën na am tan.
Ah, en tout cas
Peut-être mën na am tan.
Cay wàjj. Ah, en tout cas nattu Yàlla la de.
Yàlla la de.
Ah.
Nattu la de, metti na de.
Serigne Jamil Mbacke Touba, maa ngi lay siyaar di nuyu wér Mbacke balay sax. Cay way sëñ Koso Mbacke ñu ngi koy siyaar. Laa ji kooku mooy taawu sëñ Muntaxa. Waaw, sëñ Koso Mbacke.
Ndeysaan.
Na ku ñu safoo la, ku bëgg groupe bi lool la waay.
Bu baax Mbacke, ñu ngi koy siyaar bu baax.
Ay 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 ay.
Ndeysaan.
Cay waay jële. Ay waay. Cay waay.
C'est ça l'info.
Cay waay.
D'interdire l'accès à la plage.
Cay Yàlla. Ay Yàlla mi ñu sàkk.
Commando.
Kii de nee na rab daf koy def.
Mais man li ma jaaxal mooy moom ñi mu dem di ñaanlu yëpp gisu ci amélioration.
Te kii ñi mu opéré.
Mais ba mu demee opéré leen, ñooñu ñu ngi gis as tuut tuut tuut.
Parce que dëkk bi yëpp nag mënut doon rab de.
Waaw, est-ce que tamit affaire bi du médecine moderne? Est-ce que du foofu?
Xaw ma médecine moderne la.
Foofu laa ko gën a teg de. Vu que siis yëpp ñaanlul na leen ba sonn. Gisu ci dara. Mu dem ñett ñi médecine moderne gis ci dara, ñett ñi demul médecine moderne ba tey ñoom amu ci amélioration.
Lu tax du leen yóbbu kon ci médecine moderne ci kër tubaab bi?
Mi ngi leen di yóbbu, mais nee na moom ñett la jot a yóbbu, ñett ñu yóbbuwu leen, mais ñoom moom dafa bëgg ñoom ñu gis carrément. Te affaire tamit est-ce que du tepp tepp lay ñëwee?
Mantulaay, gis nga man yéen ñii alaaji amatuma ci kersa. Soo jógee fële ñëw naan ma dama bëgg nga boole ma ak ñaankat. Dama lay wax lu leer. Man aw ma ñaankat, point. Bu dee nag da ngaa feebar bëgg ku la dimbali, bindal, jëlal sa kayitu hôpital yi alaaji nga photocopie ko. Bind leetar ne groupe des médias damaa bëggoon ku ma jàppale, lii moo ma daal, lii ak lii, dugal lépp ci enveloppe ak photocopie. Ñëw indi ko jox ko madame Dramé. Man mii sax aw ma moyen bu ma fajee nit ñi, mais dama ne bindal nga ñëw nga indi. Non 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 grand, loolu nag nekkul faju kii, faju kër docteur. Loolu moom xam naa ni moom garabu nit ñu ñuul la. Boo ne ma garabu nit ñu ñuul, ma ne la aw ma kenn ku ma la booleel. Alaaji réew mi toj.
Waaw.
Ne nit ñi bàyyi naan kaay ma boole la ak sama góor ga nangam wala.
Waaw.
Am na fi am ñaamkat boo xam ne temps yii passé la tuxu si fii suñ koñ, mais Yàlla may na ko. Alaaji nga boole fi nit ak nit, mu jox ko dara mu naan wala mu sango tàggoog sagoom, yegg ci kawam mu jëlee ca ëmb. Ñu ne diw moo ma boole woon ak sëriñ nangam.
Moo ko def.
Dégg nga loolu? Wala ba ma joxee yam ma jox daal, ba ma def mélange ba ma ko naanee keroog laa tàggoog sago. Pourtant teguñ ci weer sax, ndeysaan ndaw si wala waa ji mujj dee.
Fekk nga li ma doon wax sama benn waaye.
Da nga fàtte borom mélange ba Touba.
Ki ma doon wax ki ma doon wax bëkk démb fii.
Waaye yow Am na yoo xam ne alaaji bu yeboo ñu ne la yow da ngaa ñàkk kersa.
Mais nag waroo jógee dëkk ak dëkk sax dem naan kenn boole ma ak sëriñ.
Ah waaw, loolu moo jëkk a nekk manque de respect.
Ah, wax dëgg Yàlla. Loolu nag moom beneen affaire la. Yëpp nit nag weesuwul loolu. Passe sa xaalis ñëw ba ci wetu rajo. Mantulaay laay laaj loo may doy, damaa bëgg nga boole ma ak sëriñ, mais dañ ne la Mantulaay dafa am ay sëriñ wala day sëriñtu. Non billaay, loolu boo ma ko waxee sama xol bi.
Dëkk bii.
Kenn mënu wax lépp.
En tout cas daal képp koo xam ne daal mën nga koo jàppale ci lu jëm ci wàllu yi daal.
Waaw.
Surtout ophtalmo yi.
Waaw, vraiment.
Ophtalmo yi, kuñ ci mën jàppale rek, ophtalmo yi.
Jàppale.
Bintu Kan, woo naa la yow. Suñu docteur maison bi.
Waaye yow ma ni bañ a am fula.
Ophtalmo yi.
Nee na ma ak am fulla, ma ne ko bañ a am fulla. Yéen nii kat alaaji nag moom sa waay moom yéen ñi xel a koy mottali. Ah, yéen yi waroo toog sa nit ñi di la ci yedd.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Am na yoo xam ne boo ñëwee di ma ko wax alaaji, duma ci boole sax man, balaa ngaa daaneel laa lay tontu. Ah.
Ne lii mu mënta nekk.
Non, non, non. Doy na waar de. Suma yaay Seynabu Jongo, maamu Pap Samba. Gàlle meeram la ñaan gi. Waaw kay. Ndeysaan. Yal na Yàlla nangu ñaan yëpp.
Amin, amin.
Salaatu wasalaam.
Amin.
Xaadim Caam, mon frère. Borom dimanche. Waaw, waaw. Wàccee nga bàyyi gaynde de, grand Daouda Diouf, félicitations. Merci beaucoup. Mais lii nag nattu la nag. Dëgg dëgg. Yal na Yàlla dolli sutura.
Amin, amin.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla dolli sutura.
Amin.
Yal na nu Yàlla jàppale. Yal na nu Yàlla aar.
Amin.
Yal na nu Yàlla taxaw.
Amin.
Alaaji, teraanga gi yàlla na yokk.
Amin, amin, amin.
Xaalis bi yàlla na yokk.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waa ji nee na ay moyens ñoo ko tere faj yeneen ñetti doom yi. Yàlla na Yàlla maye alal.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Te mu lew.
Amin.
Yàlla na teraanga gi yokk.
Amin.
Dee leen ñaan xaalis. Alaaji bu Saaxo nee na dee leen ñaan xaalis. Nabi daf doon def attaque, manqué xaalis. Ousmane dekkale ko. Kon dee leen ñaan xaalis.
Amin, amin, amin.
Léeg-léeg nga dégg ñu naan xaalis daal xam naa ne day yàq, dugg na fii, génn fii, ba ça dépend ca na nga koy defee. Ah.
Wallaay.
Ah, bu teelee dugg si balaa timis day, alaaji.
Ndax moom ab dawal kii, ab dawalkatu saret la.
Ah, tari ba ca kaw dana neex.
Waaw waaye.
Julli gee gi neex. Boo fanaanoog sa dépense. Góor gu fanaanoo ak dépense am, alaaji, cib cosaan dara gënu koo neex.
Ni muy jullee.
Tari neex.
Naan.
Bismillah. Nga ni waay yow sama papa moom voix bi changé na di. Fekk alaaji mooy baaral noonu. A'uuzu billahi. A'uuzu
shaytaani rajiim.
A'uuzu, a'uuzu gi rek alaaji daanaka di dafa xaw a def ay 3 secondes 4. A'uuzu billahi. Alaaji.
Si wax nga dëgg de.
Barki yonent bi, alaaji.
Waaw.
Yàlla yokk teraanga gi.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Teraanga gi alaaji yàlla na yokk.
Amin.
Waaye am na ñoo xam ne am na borom kër bu ñu bànkul dañuy def julli collectif. Xale yow kaa leen julli waay. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yow bu ñu bànkee julli individuel.
Taf tafee ko.
Moom.
Waaye Waaye papa, yow tey bi ngay julli woote woo.
Allah ko.
Nan laay wootee? Da ngeen a war a xaar ma leen di woo. Gisoo leen heure bi jot.
Jàpp yi leen di julli.
Ah, jàpp leen te julli. Farataaloo leen julli. Bëgg Yàlla taxaw si seeni jafe-jafe. Fekk xoolal moom mi ngi jafe-jafe
Di tax wootewul.
Ba pare naan kër gi kenn mënu fi am dara ndax duñu julli.
Kër goo xamante ne nii umoo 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 nooy def ba du umu. Ah, kër goo xam ne doo leen julli. Billaahi ku bàyyiwul sa xel biir bàmmeel, ku bàyyiwul sa xel taxawaayu bis penc, lu la neex defal. Barke yonent bi, kenn du ma booleeg sama borom.
Fekk moo
bon bay bëgg a dee. Julli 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 ba ngeen toll ni man ngeen ne man ba ma leen di jàngal julli 10 at ngeen am. Ah papa, lu tax booy julli doo woote? Waaye ñoom réewuñ sax.
Fekk moo banque.
Ah nogay.
Fatou Abdou Ndiaye.
Ah nijaay kat tey nag moom yow it nag da ngaa xaw a tàng.
Da ngaa xaw a tàng nag de waaye yow.
Yow moom. Waaye baax na. Doxal rek. Yàq kër gi. Jéeg bu baax daal xam naa ne ba jamonoy baax alaaji xoolal.
Waaye
loolu yëpp ñàkk a fanaanoog dépense.
Waaye lu waaye rendi say loxo lay naaj.
Lu waay rendi sa loxo lay naaj. Ku ñulug sa jëkkër yekk sa doom.
Boobu
lu ma wax nga teggi teg na le waaye demal.
Waaw, doo woon baat mukk.
Mukk mukk.
Boobu ma ngi koy sermoné pour dépense amul. Mu lijjanti ji.
Waaye ku ci am soxla ñëw ci man.
te du ci teg
Waaye maa ngi bàyyi ba nit rombati fi ne ma papa léegi lii. Rek xoola bañ na nga teg ko pression bi ne ko nijaay dama jox ma fanaanoo dépense. Wuy ma Adja na koy alaaji ba 3 heures du matin bu tiitee ci nelaw dina ko nijaay Balaa ngaa jug noonu fekk ma yóbbu xale yi doo ma jox dépense. Du ko ñeme parce que menacé nañ ko avant timis. Non, yàlla na yàlla dooli sutura.
Amiin, amiin.
Alaaj teraanga gi, alaaj teraanga gi yàlla yokk.
Amiin.
La ilaha illallah. Te ku ci ne nag alaaji ak foo faible. Man moom suñu waa kër nee nañ bu yeboo ñuy ñaan yàlla oto bi di bañ a paan. Parce que bi am na Mansour Diop mi bu deelee xar day feebar. Dégg naa ngeexoox kenn du ko nuyu sax parce que boo ko nuyoo mu sippile déegi gaaral la tam la dëmm. Man nag sama weñ gee ca kër ga benn pono rek alaaji bu ma yeewoo nii gis mu kërëbe ma sippi ko waa kër gi. Waa kër gi naan kër gi day oto fi gën nit. Garage ba alaaji dañ koy xoolal, dañ ko karo yañ fa def defuñ ko daanaka ci néeg bi. Ñëwal sama garage nga xool fi mbër mi di dugg. Fa la ñuy añee.
Ah.
Barki yonent bi. Fi muy gaare bu ñëwul fa la waa kër gi añee.
Ndeysaan.
Fóotkat bi léeg-léeg alaaji fa lay laal ndax sedd gi mu sedd.
Ndeysaan, nuyul soxna Fat Bintu. Soxna Fat Bintu, Seyda Fat Bintu.
Waaw.
Bu TFM.
Mais Marché central lañ daje, ma ne ko bàyyil TFM ñëw ci ñun.
Ndeysaan. Ndeysaan, waaw, ndeysaan.
Nee naa ko ñëwal ci ñun alaaji.
Ndeysaan.
Woo naa ko ne ko ñëwal ci ñun.
Waaw, ndeysaan Seyda.
Waaye bàyyi ko, maa ngi koy siyaar.
Ñu ngi lay nuyu bu baax di ko ziar.
Garage ba seddu guy. Waaw, léeg-léeg ma koy dugalaale yox ni nga gis sa yaay ji ne fa naan ay waaw ñun de fii lañ bëggoon féexloo, ma ne leen ci biti.
Ci biti.
Wala ngeen sàkk ci bërëb yu tàng yi dugg fa.
Te xam nga sama yaay moom foofu lay attaaya.
Non, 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 foofu kay yaay la oto yi boo ko fa dugalee alaaji du poussière. Ba pare te bu muy génnaatam day sedd.
Day sedd.
Léegi nag man sa préfère nit ñi génn.
Waaw.
Dem ca saal yaag wuti ca véranda yi toog.
wuti fu ñu seddalee.
Voilà, waaye fii moom sedd ku ne ak li la yàlla dina toog.
Ndax bu ngoon jotee nga mën a julli julli gu baax.
Voilà, donc bu ngoon jotee.
Waaye dégg julli sama waay tuuti. Allahu akbar.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin siraatal mustaqiim siraatal amiin. Bismillaahi rahmaani rahiim. Qul a'uuzu bil falaq min sharri maa xaalaq xaasirin isaa hasad faasaati xaasirin isaa hasad. Allahu akbar. Subhaana rabbil allahu akbar. Bismillaahi rahmaani rahiim. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi amiin. Bismillaahi rahmaani rahiim. Qul a'uuzu bi rabbin naas malikin naas allazii yuwaswisu fii suduurin Allahu akbar.
Yëpp yëpp.
Allahu akbar. Bismillaahi rahmaani rahiim.
Dañ koy wan quoi.
Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin.
Benn baat nañuy.
Siraatal laziina ghayril maghduubi amiin. Bismillaahi rahmaani rahiim. Innaa anzalnaahu fii laylatil qadr. Tanazzalu malaa'ikatu ruuhu fiihaa salaamun hiya hattaa matla'il fajr. Allahu akbar. Bismillah. Innaa a'taynaaka al-kawsara fasalli li rabbika wanhar. Inna shaani'aka huwal abtar.
Boobu daa yomb. Moo tax lépp la tudd ci kaw.
Tabbat yadaa abii lahab wa man Allah. Te xoolal tari normal la de, mais yàkkamti gi baaral raj raj non. Subhaana rabbil subhaana rabbil subhaana rabbil subhaana attahiyatu lillahi zakiyatu
Ah, da ko ci kaw taay.
Assalaamu aleykum wa rahmatulah. Eh, jox ma sama caabi oto bi. Wax dëgg taaya ga alaaji, taaya ga alaaji.
Taay ji ne mën na ko taay wax ci kaw xanaa.
Waaye yow ma ni di gis subhaanallah alhamdulilah la oto bala. Assalaamu aleykum. Pen la jox ma sama caabi ci kaw couloir bi. Salaamaaleykum jéeg jottali ma sama caabi ci. Lii yàlla na yàlla dolli teraanga ji alaaji. Laa ilaaha illallah.
Ñoo ñàkk fanaanoo dépense baaxul.
Baaxul, baaxul, day indi coow ba pare day indi coow guddi baaxul ci sëy.
Baaxul.
Baaxul, baaxul, baaxul. Yàlla na yàlla dolli jàmm ci réew.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla yàlla suturaal, yàlla nu yàlla jàppale.
Gàttal fanu
yàlla alaaj baaxul, baaxul, baaxul. Moo góor guy jàmbat biir ñooyam baaxul. Baaxul, dalay wàccee, dalay rey. Yàlla na yàlla dolli jàmm yow baaxul. Yàlla na yàlla dolli jàmm ci réew. Laa ilaaha illallaah. Ci jigéen lañ koy xool rek ndax ëmb, waaye ci góor la gën a bon. Yàlla na yàlla suturaal, yàlla na yàlla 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 salaam.
Amiin, amiin,
Waaw kay, Alaaji Simeer Jokkoon mbokk yi moo nekkoon ci xarale gi. Mambay moom dugg si ne waaw alam lëbu tànn nañ seeni maire ba pare mantulaay ci bu ndooy laay mataar.
Moom xanaa mooy adjoint si moom.
Waaw, mooy adjoint
si moom.
Mooy adjoint man Simon Junior laa ko tuddee yàgg na.
Alaaji Mën sa Diop ana kan la dënal sët ko tedd ki borom maa barrière or ba ca Médine ba.
Ñu dem koji la.
Monsieur le maire de la ville de Guédiawaye ngi nii toog jëm ca laax yi. Président Lamine Gueye mooy tudd na ko réew mi xam ne noonu.
Waaye sam papa yow it nag.
Di leen jox ko ndig daje ca tudd ba Pikine incha allah.
Uniparco ak gaamam bi di Perfect Man moo leen doon may seen émission.